Billahi min asheytaani irrajim wa min kulli man lam yuhibbani min alrijali wannisaai wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaani irrajim rabbi auzu bika min hamasaati shayaatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Amin, xalifatu général kul murid, di ñaan sunu borom moom mi nga xam ne lépp moo ko mën a def, mu may ko fan wu gudd lool ak wér, ba fam yéenee àggale liggéeyub Serigne Touba bi mu àgg fa fu kawe njort. Di ci teg mboolem njabootu Serigne Touba gépp, xanaa di ko jaarale rek ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Souhaïbou, mu àggale ko ci mboolem njabootu sëñ bi. Di nuyu itam Cheikh Mouhamadul Fadal Ibnu Serigne Souhaïbou, di sama kilifa, di sama sëriñ, di ko ñaanal gudd fan ak wér ba yéen jëm am ci liggéeyal Serigne Touba mu àgg fu kawe njort. Di nuyu mbokki taalibe yépp ak mbokki jullit yépp, di ñaan sunu borom li nga xam ne ñëw nañ ko fi ngir fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci liggéeyam bi, mu defal ñu kàttan ak tawféex ba nanu ko séentoo ci ñun ñu mu àgg fu kawe njort. Di la nuyu bu baax Sëñ Mouhamadul Amin, di ñaan Sëñ Tuubaa gën laa yokk, gën laa dooleel, ñu rafetlu sa liggéey bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Saalixu. Ñu fàttali ne ci jataay bi Cheikh Sëriñ Cheikh Ahmad Mbacke teew na fi moom itam, ñi koy nuyu bu baax. Kon noonu ñu ko waxee, ni ñu ko baaxoo ak yéen di jàngat loo xam ne dañuy faral di wax ne ni suñu borom lim ñu digal ñuy fàttalante, ndax dana fàttali ku xamoon waaye mën naa xamalit ku xamutoon. Mel ne nit ni mu bindoo tabiam wala naturam dafa laaj loolu, dafa laaj saa su nekk di fàttalante, di dàggante ci yenn yoo xam ne lépp njëriñ lañu mën a jural. Noonu ñu ko waxee, li ñuy waxtaane tomb bu njëkk bi mooy xasaayidi Sëriñ Tuubaa yi Cheikhuna Ahmadul Xadim. Bu loolu rombee itam daañu ñëw ci yenn tomb yoo xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikhuna Ahmadul Xadim daan na ko jàngale, doon ci soññ jullit yi. Loolu yëpp duggaat ci méthode boo xam ne daan na ko sóobu wala pédagogie bu mu amoon, nga xam ne kenn ku ci nekk fa nga toll ak sa waajtaay na nga mënee wala na nga war a jàngee. Ki toll ci dal ci daara nuroowul ak koo xam ne dem na ba toll foo xam ne war nga xëy na ci diir bu gàtt nga junj ko ci loo xam ne dina ko jëriñ jëriñ lu baree bari nekk ci. Kon tomb bu njëkk bi muy xasaayidu Sëriñ Tuubaa yi. Loolu itam ñu leeral léegi lu ci baree bari sax dañuy wax xasaayid di yem ci xasaayidu Sëriñ Tuubaa yi la ñuy wax. Xasaayid yi daañ ci ñëwaat. Bu ñu waxee xasaayid, ku ne xam na li mu doon, nga xam ne xëy na wax la joo xam ne dañ ko tënk, mu am nu mu bindoo, dañ ko peser, dañu ko natt mu yemoo am xaafiya wala daanelin woo xam ne daf koy bokk. Bari na ay façon, waaye loolu mën nañ ko cee wax. Nga xam ne xasaayid yi bari na. Buñ demee ba ci jaahiliya sax la njëkk lislaam, dañ daan wax ay xasaayid yoo xam ne yu yéeme la, donte suñu borom new ci itam, yu yéeme la yoo xam ne feesoon na dell ci wàllu luxa ak yu mel noonu. Xeet woo jël itam, moo xam tubaab ya la wala ñeneen, am nañ ay xasaayid, am nañ ay poète, ndax mën nañu wax xasida mooy poème, jamono bi di xasaayid, waaye li ñuy yitteel mooy xasaayid du Sëriñ Tuubaa yi. Foofu itam ñu mën a wax ne dañuy nangu, nga xam ne tey boo ne xasaayid rek xel yëpp dafay dem ci xasaayid Sëriñ Tuubaa yi fii ñu ne ci réew mi. Loolu itam dañ koy nangu ndax dafa mujj nekk maarifa, taarif la. Nga xam ne boo nee xasaayid yi rek, loolu dafa mel ne Sëriñ Tuubaa li ko suñ borom defal ci lépp loo xam ne nee na ci moom rek du nuroog leneen, loolu daf caa bokk. Xëy na jataay bi loolu yëkkatiw ko, waaye réew mi tey koo ne xasaayid ak fu mu mën a doon, xelam day dem ci waxi Sëriñ Tuubaa.
Ni nga xamee ne sax boo ne woon sëriñ bu mag bi ak ku mën a doon it, xelam dafay dem ci Sëriñ Touba, mu nangu ko wala nangu ko. Kon xasaayid di Sëriñ Touba yooyu la ñuy waxtaane. Mel na ni kon buñ jëlee baatu xasaayid wax Sëriñ Touba idaafa ko ci foofee solo si maam rek day daal di indi lu baree bari. Kon xasaayid di Sëriñ Touba yi, Sëriñ Saalixu, ci tolluwaay ak wàccuwaay liñ ci mën a xam, lan lañ ci mën a jàngatee wala fuñ ko mën a teg?
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin, da ngay laaj loo xam ne xam naa ne dana xaw a kii ci man lool, ndax xam-xam bi gàtt na te gëstu bi soriwut. Waaye nag Serigne Touba mi ma la tegtal, yaakaar na ne dinañu defal ndimbalam. Xam naa bu fekkee may nga ma ko rek, fi ma njëkk a leerale, maanaam fi ma koy tàmbalee, mooy leeral ci boppam lan mooy xasida. Waaw, ndax dafa mel ne xasida dafa am yu ko composé, maanaam dafa am yu sëñ bi jël ko composé ko xasida yi. Yooyu it buñ seetee yëpp farata la. Mas naa dégg kuy wax naa jàng xasida du farata, waaye boo ko seetee foofu kon la mu wax wér. Ndax bi ci njëkk mooy tudd Yàlla, ñaareel ba sant Yàlla, ñetteel ba ñaan, ñeenteel ba julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee tudd Yàlla, sunu borom a ko digle: faskurooni askurukum waskurooni la ca teg mooy sant. Bu dee ñaan, ad'uuni astajib lakum, moom it suñu borom a ko digle. Julli ci yonent bi nag da caa rawati, ndax yemut ci digle ko ne def leen ko, waaye dana def naa ko ba noppi maag samay malaayika, daal di digal mboolem way gëm yi ñu def ko. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha allasina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon yooyu buñ ci seet dañuy xam ne farata la. Sëñ bi nag yooyu la boole def ko muy xaside yi. Ñaareel ba la ci toppaat, kon jëm Yàlla rek a tax mu def ko. Loolu dinaa ci leeral ab xissa boo xam ne moo koy dëggal. Ba ci toppaat mooy bëgg yonent bi tax mu def ko képp, ndax nee na daxaani li ixdaami nabi xubbu saati, daxaani ilaa matin nabi xubbu saati. Loolu it ba tey dara mënu ko kawe. Li tax ma ne la jëm Yàlla rek a tax mu def ko, dafa mas a toog ci njariñ, am ñaar ñu ñëw ñoo xam ne ay tijaan lañ. Biñ ñëwee nuyoo ne ko Alxaaji Malick Si de nuyu na la, moo ñu jox ndigalul nañ ñëw ci yow siyaare la. Dañ doon ñëw ci jam ci wet yi, mu ne ñu bu ngeen demee na ngeen siyaare ji sëñ bi. Sëñ bi bég ci lool. Kenn ki ne ko man de danaa muslu lool ci sama borom dem ba faatu te gisuma la. Sëñ bi ne ko may de bu amoon dana ma metti lool. Fi mu waxee loolu dafa ne nañ ma wool Ibra Faal Buuna, kooku moo jiitu woon kuréel bu mag ba. Bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko jàngal ma xasida ak minal lawhil mahfuus. Dana ñëw ci kanam ci njariñu xasida googu bu ñu essayé ci njëriñ.
Min nii li man
Waaw. Nee na mu tàmbali ko, bu ñu ko jàngee ba àgg, sëriñ bi daan ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne ndax xam ngeen sama wax ji ak yeneen wax yi nu mu demee? Ñu ne ko ah, ku ñu ci dimbale woon de mu jël. Mu ne wax jum man di doon, su fekkee day jëm ci Yàlla, su ko boroom waxee ba noppi, sunu boroom day teg fee wax ji, daal di woo ñeenti noon yi muy nasadu. Benn mooy nafsu, seytaane, hawa ak dunya. Daane seet leen wax ji ñu ne ci man la jëm, kon ku ne loo ci am jël ko. Nee na léeg-léeg nga gis wax joo xam ne nafsu da cay am wàll jël, seytaane am ca wàll jël, bànneex am ca wàll jël, addina am ca wàll jël. Bu ko defee dana des, waaye la cay des suñu borom du jël aw des, mu delloo ko borom. Daane sama wax ji nag li ko wuuteleeg wax yu bari wala wax yëpp sax mooy suñu borom ba mu wooyee noonu yooyu seetloo leen, dañoo seet ba sonn amuñu sa dara, suñu borom nangul ma ko. Kon moom mooy li ma la wax léegi ne la jëmmi Yàlla rek a tax mu def ko. Loolu nag da ko jural njariñ yu baree baree bari, ndax xasida yi tàmbali na ko jiitu liggéeyu géej gi. Ba mu ko tàmbalee def ba nga xamee ne nag léegi tubaab bi jàpp nañ ko, amatul jotug, ndax moom li mu wax mooy moom bi muy ñëw àddina, bi ko sunu borom indi àddina, li ko fi indi mooy la fi indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daa ñëw donn ko saahiran wa baatin, te mooy defar nit ñi. Ko suñu borom wax wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, defar nit ñi ak jubal leen moo ko fi indi. Bi mu ñëwee nag ne ci loolu, ne ci loolu, di sanc ay daara, di tërbiye nit ñi ci gépp anam.
Bi mu demee nag ba amatul jot gi ngir noon yi jàpp ko, mayatuñ ko jàmm guddeeg bëccëg, nee na sunu borom daf ko wax xamal ne ko xaside yi nga xam ne doon nga ko taalif jëmale ko ci man ak sama yonente bu tedd bi, def naa ko mu wuutu la ci loolu. Ku koy jàngate rek tërbiye gi nga xam ne doon ko def, loolu it li koy leeral mooy bayit yu mutim yoo silu xatti may yuridu tarbiya wa kulla xayrin wa yuridu tarxiya ila tawaali fi yaquudullahu asraara laa ilaha illallah. Waaw, yaquudu xattiyal murid lil xaadiril baaxil murid musaxsihan kulla marid ila siwal muhallimi. Nga xam ne kon la Sëñ Tuubaa doon def te amatul jot gi, daa ñëw wut jël xasida yi ñëw wuutu ko ca place am foofu.
Am ni mu ko waxee feneen, xasaayid yi faaqat suyuq tarxew kula sey.
Kulla, waaw, mi ngi nii, kitaabati qaa'imatun maqaama seyxin muraqin yahabul maqaama. Kon xasida yi taxawaay boobu lañ am ci sëñ bi, nga xam day mel ne ndimbalam lañ am. Na mag mu baax mu daa wax naan sëriñ bi muñ seetee lenn la fi def, lenn la fi def lu lim fi def mooy xasida yi, lim fi def lu mooy jumaa ji, leneen lu ci ne xerum nit ak bëggam lu baax moo ca àgg def ko, waaye du lum digle woon wala lum def. Kon foofu la ñuy xamee njariñul xasida yi ci li nga xam ne moom la mu ci Yàlla dimbalee ak li teew ci sama xel. Li nga xam ne nag moom la ko sëñ bi fonke woon ak ni mu ko doon digale nit ñi. Ñu ñëw ci loolu. Ndax lépp loo xam ne day jëmale ci Yàlla nit ak di tërbiyee nit ki moom, kuñ ne fonk ko war nga koo fonk, kuñ ne wut fonk ko it war nga koo fonk. Waaye da ci daa soññe bu baax a baax a baax a baax, ndax am na ci waxtaan yi fu muy wax ne digal naa képp ku aju ci man, képp ku may tuddoo sax la wax, mu farlu ci ñeent yi: na farlu ci jàng alxuraan, na farlu ci jàng xasida, na farlu ci julli juróom, tey liggéey bu baax. Daal ne jàng alxuraan day tax bu sunu boroom di lim ay waa këram boole la ca, te lépp luy tax bu sunu boroom di lim waa këram boole la ca, lu mat a farloo ngo. Jàng xasida day tax bu ñuy lim sama waa kër boole la ca, te lépp luy tax bu ñuy lim sama waa kër boole la ca, mat naa farlu. Daane julli nag santaane buur la, santaane buur def ko dana tax a jubóog buur, te lépp luy tax a jubóog buur lu mat a farlu la. Daane liggéey nag bu ngeen gisee ma dolli ca bu baax, mooy soo ko dul def doo mën a def ci dara. Loolu ndigal lu wér la lu jógee Sëñ Tuubaa. Bokk na ci it njariñu xasida yi ba tey ci biir xasida yi fu ne wax na ko. Waxuma la jàng ko, waxuma la fonk, waaye Sëñ Tuubaa ci boppam wax na ne képp ku nar a texee rek bu ñuy jàng sama xasida yi sab xol dana yëngutu. Haajat xasaaidiya qalba kulli man lahu saadatun walin qaadal aman. Képp koo xam ne nar ngaa texe su ñuy jàng sama xasida yi sab xol dana yëngu. Benn bisit Cheikh Mouhamadul Fadel mi nettali na ma ne toog na ci Sëñ Saaliw, mu wax ko ne ko dafa am benn bis ci njaarim, sëriñ bi yeex a julli si lool fajar ba nga xam ne jant baa ngi bëgg a tàmbalee génn, mu daal di dikk. Bi mu ñëwee ñu daal di liqaam, booba bu ñëwut te joxewul ndigal kenn sëñ te julli dañ koy xaar. Bi mu ñëwee ñu julli ba noppi, mu ne xanaa li ma def jaaxal na leen, ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne waaye nag sant leen Yàlla bu baax, ndax fa ma fekkoon de fu sori la ci pays suñu borom. Daane ndaxam mos maa ngi doon wax ña ma nekkal sax naan leen noddukat boobu di nodd de sama noddukat baa Mor Jaxate, Mor Jaxate sama noddukat baa. Daane waaye sant leen Yàlla bu baax, ndax la ma fa doon wuti sunu borom defal na ma ko, mooy taxe képp ku aju ci man addina ak àllaaxira. Daane waaye bi ma ko defalee ba noppi kat daf ma wax ne ma na nga xam ne nag li ñuy xàmmee ko aju ci yow mooy képp koo xam ne bu ñuy jàng sa xasida yi day bëgg ba tàggoo sago. Sëñ Saaliw ci boppam bi mu waxee loolu dane sant naa sunu borom lool, ndax loolu de jox na ma firnde ci ne bokk naa ci, ndax loolu dana ma faral dal. Nga xam ne gisatul sax askanoo gi mu askanoo ci sëñ bi dara.
Te loolu sax ku ko xam-xam ko ci moom, fonk xasida yi.
Ba tey am na beneen boo xam ne dañ doon jàng xasida yi, dong yi nii di yëkkati, mu juumut mu xanamaatul am daax lañ doon jàng, mu jooy jooy yu metti ba foo toll di dégg yëkkati, nga xam dañoo mujj waaw. Biñ noppee nga xam ne ñëpp a ngi toog ni ci njawaan gi wër ko. Biñ noppee mu daal ne na ngeen ma santale Sëñ Tuubaa baax, ndax de lii ma doon def nii te mu wóor ma kéng ne xasida yee ma ko def loo. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne ñi ngi jàng samay xasida yi ba nga tàggoog sa sago te xasida yi dong yóbbale ko, na la wóor ne aju gi nga aju ci man nangul naa la ko.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
Loolu it
Jërëjëf Sëñ Bamba.
li koy wéral waxi sëñ bi ci biir xasida yi, ndax lépp loo xam ne day musle ci saware di yóbbu nit ci Yàlla moom doy na sëkk njariñ buñ ko dee seet. Waaye Daa am faneen fu mu waxee ne jëf yëpp, jëf yëpp sama xasida yi leen kawe. Lahu xaqaayid yi wa qawli wa jaxal xatiya fawxa kulli sahin fan jaxal. Waxaat faneen ne sama xasida yi moog yonente bi, moog yonente yi ñooyam. Ne ko suñu borom na nga def sama xasida yi mu yam ak yonente yi. Loolu nag niñ koy déggee mooy yonente bu fi mas a ñëw jubal nit ñi la indi. Xasida yi day jubale. Loolu moom daanaka jërul di wax ak a waxaat sax, ndax koo ko dégg dana ko xam. Képp kuy jàng xasida, donte aw bayit ngay jàng sax, da nga ko xam ci sa bopp. Mooy fi mu wax ne loo waaw wax naa ko léegi, loo xaqaayid yi wa xawli wa jaxal xattiya fawqa kulli sahin fan jaxal. Wax na faneen ne yow sunu borom na nga def sama xasida yi ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy ab pakk ñeel képp koy jàng, muy ab pakk ci moom dox diggam ak sawara. Ab pakk mooy ñi nga xam ne xeexkat yi moom la ñuy yor di ci baarek yi. Wa jaxal tawaalif yi bil muxtaari junnata kulli qaari'in an naari. Waaw, mi ngi ci bidaayatul xidma. Bokk na ci ñi nga xamee ne tamit ni lañ ko war a fonk, ndax moom ci boppam bu dee jàng xasida nii ak yëkkati ko ak wormaal ko, ci moom la tàmbale. Ndax sëñ Modou Mamoun Ñang, yàlla na ko fi suñu borom yàggal tamit ko ak wér, nettali na ma neen sëñ Abdou Lahad wax na ko ne ko sëñ bi de dafa mel ne xam naa daaj yi ñuy daaj yëpp de moo ko jiite, moo ko ci moom la njëkk. Ndax bi mu nekkee ci géej gi de, nekkee ci tefesu Mayomba googu nga xam ne am na fa 5 at te kenn wetli ko fa, bu masaan di bind ci bëccëg gi daa yendoo bind ba ngoon, lu dul waxtu julli jot wala yooyu rek du ko dagg. Bu guddee ba nga xam ne nag foofu dafa lëndëmoon ndax garab yu bari yi fi sës ci kii bi noonu, bu guddee ba nga xam ne mënatu la gis li ñu bind, ci des da koy mottalee, day jug di dindi kaal gi takk ko ci ndigil di aw ci tefes gi di ko yëkkati. Daan ne nag lim gën a sant Yàlla mooy bi mu ñëwee ba ñibbisi ba nekk njaarim, daaj yooyu nga xam ne daana ko jàng xasida te Yàlla rek seere woon ko, du am lu may dégg ab taalibe di ko jànge noona te du xam lu ko waral. Kon daaj yi ci moom la loolu li ci firnde mooy am na daaj bu suñ may daa jàng, am na bandam sax ci Muwaahibu Naafi, ki ko njëkk a jàng ci sëñ bi la ko dégg. Yaa naan bismil ilahi yan mooluhaayi bila manaahi wala intihaayi. Boobu ci moom lañ ko njëkk a dégg, ndax ki ko jàng sëriñ bi dafa toog ci këru njaareem gi, nee nañ dégg ku koy jàng ci wetu kër Seex Ibra Fall, fii ci kër Seex. Nee na mu ñëw ba ci seng bi toog fa déglu ko ba mu jeex. Nee na bi mu xëyee di laajtalu ko doon jàng fa, ñu am ko ne ko xam nañ ko rek, ku ñu wax mut sàmb la, yaakaar naa bu ma juumut ci tur bi. Ñu woy ko mu ñëw, mu ne ko yow yaa doon jàng xasida yi fii? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko foo déggee daaj boobu? Mu ne ko ah Mbàkke, ci yéen lañ ko dégg. Waaw, ñu ni de ci malaayka yi lañ ko dégg. Daane ko damay fàttali sama ba ma nekkee ci liggéey ba. Daane ko ndax mën ngaa sax di ma ko fi jàngal? Mu ne ko bu baax. Sëñ bi digal ko mu di ko fa jàng, mujj keneen ñëw ñaareel ko, ba noonu lañu fa nekkee ba ñoom ñaar ñu bokk faatu. Bokk na ci yittewoo gi mu ko yittewoo woon, bu ko daa jàngalu mag ñi du nangu ko wax. Mas nañ koy jàng, sëñ bi toog, mag ñi di jàng. Booba bu ñuy jàng day def xasida guñ jeexal duñ jàll, dañuy baamtu bayit rek ba mu ne nangam ñu jàng. Bu ko defee bu ñu waree jàng ahbabtu, danaan inna allaha maxanaa. Bu ñu waree jàng lillahi rabbil alamin, mu ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Xasida gu ne tànk bi lay wax rek ñu tàmbali.
Ñu tàmbali.
Ñu jàng ba mu yàgg am kilifa gu toog, kilifa la, am ku jóge këram ñëw di ko déey dara, xam naa yitte yi mu koy wax ci njaboot gi. Sëñ bi dane ñu doon jàng taxaw leen. Ñu taxaw, mu tàng jër daan ne bàyyi leen bu ñuy wax sama xasida yi, bu ñuy jàng sama xasida yi ngeen wax waxi àdduna, ku ko ci bawut kat léegi ñu bërxal la ci sawara. Kooku daal di jooy ne ko Mbàkke tuub nañ ko, mu ne ko mat na ko. Bokk na ci war ma googu mu ko joxoon, nga xam ne àgg na ci daanaka sax doy waar la, ndax daana wax ne bu ngeen xamoon sama xasida yi ni mu demee ci man de, da ngeen ma ko fonkal, ndax dafa mel ne damay dagg ci sama yaram di leen jox. Loolu lu kawe la loo xam ne ku ko dégg waratoo nelaw.
Loolu sax ñu fàttali rek ne niñ ko waxee ci njàlbeen dafa baax di waxtaane, ndax xasida yi ñu baree bari fonk nañ ko, ñu ngi ciy góorgóorlu kem seen kàttan, waaye lii yëpp dafay dolli. Ndegam moom ci boppam moo ko fonkee woon noonu, nga xam ne lu baree bari ci liggéeyam mën nañ wax ci loola la. Te xasida yi xam ne noonu nga ko waxee, léeg-léeg même ki dégg daaj bi ñu koy jàng, donte xamul li xasida gi di wax, dafay am lu mu yëg ci yaramam. Nga xam ne mbirum ruux da cee nekk, mbirum ruux da cee nekk bu baax a baax. Te xasida yi day dafa mel ne ni nga ko waxee, boor boo ko xool rek mu yéeme.
Loolu ñuy nettali maam Thierno ba mu daanoo ci déglu xasida yi ba mu tam neex ko lool. Ñu wax ne sëñ bi nag daf ne ko xëy na neexaayub njàng mi ak ki koy woy ar ni mu déggee arab ak ni mu ko jekkoo moo la jooyloo. Waaye ki ko bind dey moom mi ko bind fa mu ko bindee, keneen ku ñu fa yóbbu woon boo amee lenn looy wax lu la fay jëlee lay doon, waaye du doon lool. Nga xam ne kon xasida yi lu sore sori la. Kon ba tey mën nañ ñëw rek ci loolu nga xam ne xëy na njëriñ li am na sax loo ci junju.
Waaw.
Ndax luy yéege nit ki suñu borom day doy na njëriñ sëkk. Waaw, waaye nag gën a dolli rek loo xam ne lépp dina mën a doon soññe.
Ba tey bokk na ci soññee gi mu daa soññee ci xasida yi mooy léeg-léeg di wax ak njariñul xasida, nga am lenn ca njariña. Comme ni mu daa waxee ne xasida googu ñuy wax mina lawhil mahfuus de, ku ko mokkal, ndax am na ñuy wax naan waruñoo jàng xasida, am na ñu koy wax, waaye ñooñu seen wax tegul fenn, ndax bu fekkoon waruñu ko jàng du soññee ci mokkal ko. Dafa ne xasida googu ñuy wax mina lawhil mahfuus de, ku ko mokkal mooy doon saw lay ci Munkar ak Nakiir. Bokk na ci it xasidatul muxaddamaatul amdah, wax nañ ne sëñ bi naru ko woon a génne, waaye bi mu ko bindee ba noppi am na bis du ko génne, woo sëñ Moussa Alima Gueye ne ko xasida gi de bokkut ci war a génn sax, waaye yóbbu ko xool ko fee ngoon nga indilaat. Ba mu ko xool ngoon jot mu indil ko, mu ne ko loo ci jot a mokkal? Mu ne ko mokkal naa ci 13 bunt. Mu ne kon defaat na. Doog ko delluwaat mu génn. Nga xam ne noonu la fonke woon xasida. Bokk na ci it njëriñ yi wax, am na naar bu mas a ñëw ci moom ne ko ah, sa taalibe yi de nag dañuy ëppal, ndax ñi ngi wax ba naan yaa wax ne def nga xasida goo xam ne ku ko mokkal lu dem sawara, muy jaawatullah. Sëñ bi ne ko ah, moom de léeg-léeg danañ wax sax ba wax lu ëpp, waaye xasida googu ñuy wax ne moom laa wax lool de, man la ko cay def sax aw bayit la, aw bayit la ca, du xasida gépp, muy jaawatullah bi kitaab yi.
Sant Sëñ Tuubaa rek.
Bokk na ci it
Sant Sëñ Tuubaa rek.
Jërëjëf.
Ñi nga xam ne ay soññee la ci jëmmi xasida yi. Wax nañ ne am na bis waa kër sëñ Masamba yi, sëñ bi daa yónnee boobu dañ daa jàng nii rek timis gannaaw gee gi. Loolu it dinaa ci wax ab xisa boo xam ne sëñ Saaliw daana ko faral di wax lu bari. Daane jamonoy njaarim de ku fa masaana ñëw ak fajar, maanaam jàngi alxuraan yi day mel ne ay salaire yuy sab, ndax kàddu jàngkati alxuraan yi. Ku ne yaa ngay njëkkante di farlu ci jàng alxuraan, ndax sëñ bi da daa digle sax ne bu fi kenn fanaan te jàngoo fukki isib. Am na ñoo xam ne ba mu koy wax feriñu ijji, waaye ci lañ doxe ba mokkal alxuraan. Sëñ bi daana bu ko masaana wax danaan xel na loolu barkeem digal li ak ka leen ko digal moo leen yóbbee foofu. Nee na bu guddi jotee buñ sëlmalee gee dootoo déggati ndax ay yëkkati. Nga boobu nee njaarim noonu la meloon. Guddi gi bu demee ba yëkkati ba noppit dañuy fanaanee kër kër yi ba suba, nelaw amutoon. Nee na am na benn bis sëñ bi woo sëñ Masamba mu ñëw, mu ne ko jàngkat yi kat dama bëgg ñuy jàng si fajar, ndax borom jàng yi kat dañu daa bëgg di ko déglu si fajar. Loolee ñu xamaale ci yittewoo gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yittewoo woon si xasida yi. Nee na daal di génnee xaalis jox ko, ñu ne ci ak takkun nii 12 dërëm mu juumul, ne ko nañ leen ci wutal mbubbi sedd. Sëñ Masamba daal di koy tegaat ne ko Mbàkke damaa bëggoon lii des fi te ma dem fàggu ko. Sëñ bi ne ko waaw, xam naa ko, waaye xam naa ne mën nga koo fàgg, waaye damaa bëgg ba léegi bu ñu leen fay fay ma. Ñu dem wutal leen ci mu yem ci sec, ñu wutal leen ci ay mbubb. Fajar gën njëkk a jàng, dañoo jàng ba noppi sëñ bi woo leen ba ñëw, mu sant lool, daan ne leen ñëw leen barkeeloo li, génne ab super boo xam ne wax nañ ne cere ceeb, cere joo xam ne ceeb lañ ko togge ak yàpp ginaar tamit ma nga ca, ak lu mel ne vermicelle ni moo ca ne. Sëñ bi ne leen barkeeloo leen ko. Ñu dem bay jóg mu leen taxaw leen, daa am lu ma leen ci bëgg a xamal kat. Gis ngeen xóot-xóot boobu muy wax, bu ngeen di ñëw la fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ci teg loxo, dama leen ko bëggoon a wax ndax ngeen xam ni ngeen koy jëriñ. Nee na dañ ko lekk séddoo yax ya, dammate ko séddoo ko. Biñ noppee ñëw nag ne ko Mbàkke de ñun dañoo bëggoon a sant, ndax daal lii moom ku dul yow mënuñu ko woon defal, te boo nu ko defalutoon duñ ko am mukk ci àddina, lu bokk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jógee ci moom wala lu mu teg loxom. Mu ne ana nu ngeen bëgg a sante? Ñu ne ko xanaa Mbàkke jàng sa xasida yi rek. Mu ne bismillah, laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah. Ñu tàmbali lillahi rabbil lasi xad jaadali bi huda kulli qadiman liman taqdimahu hida. Di ko jàng muy taxaw beesi ci bayitu allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada. Foofu mu daa tàggoo sago, daan ne bëreet jug dindikaale, daan ñëw ne waxaat leen ko.
Ñu waxaat ko, mu ne ñu waxaat ko, mu ne waxaat leen ko ba mat juróom-ñeenti yoon, mu ne taxaw leen. Fekk boobu nee na Sëñ Issa Diène ñëw na fa ci fajar gi, indi fa biteelu sikki. Bu mu ko indee sax, sëñ bi dane ko: "Ah, nekkate sikki biteel yi dana toll nii." Mu ne ko: "Déedéet, damay jënd par biteel yu ndaw yi di ko ci sotti ba mu toll nii." Sëñ bi daal di jël biteel boobu Sëñ Isaa indi woon, fekk leen fi ñu taxaw ñoom ñëpp di jàng. Ku ne mu sotti la ci ba nga yëg ne sotti ku ne ci sa biir. Mu sànni biteel bi, Sëñ Masamba for biteel bi kii ko nii. Nee na bi noppi mu ne: "Dikk leen noppalu."